Mbacke keroog ah damaa gis xam nga paaka daa baax de paaka. Keroog damaa gis kooku noonu ñu daa koy jam. Ah bii bi daal di génne ay bisaab ñu après mu daal di sex bisaab si gémmiñ gi di ko naan. Waaye di nga kaa jam. Moom après ma daal ne comme ça su ma jëlee paaka bi nii laa def. Yaa.
I.
Da ngaa tiitoon, da ngaa tiitoon.
Yow xam nga man du ma dee, man du ma dee, man du ma dee.
Tëddal Tëddal ma woon, tëddal ma woon la.
Man G4 film la, man du ma dee. Reer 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 reer.
Xaw su ma rey sama papa bu ñëwee da nga koy wax.
Du ma dee, du ma dee, reer da ngay def nii nii, man du ma dee. Yow seetaan film reer reer.
Sama papa su ñëwee doo kooku nii lañ ko def.
Da ngay rey baax baax. Si woo ma noonu nii nii kii waxuma noonu waay.
Bàyyi ma rey la, bàyyi ma rey la. Nan lan lay reyee?
Li lay rey nii comme ni xar tërës ni nga ko def, rey rey rey, man du ma dee, rey rey. Si yow xam nga yow ni ngay rey baaxul.
Dama laa bëgg jam.
Ni ngay def da ngay rey baax, man du ma dee, man du ma dee.
Cheikhou.
Reyal rey, jama jama jama
Dama laa bëgg jam xoolal.
Boy Cheikhou, eh boy Cheikhou.
jama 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 jamal.
Xar grand lay ñëw.
Cheikhou.
Du ma
Yow mënoo rey, yow mënoo rey.
Indi indi.
Waaw, dañuy rey, dañuy rey, dañuy rey, dañuy rey. Waaw, dañuy rey, ñu jël suñu paaka, dañuy rey, indi tëj, dañuy rey,
Kii laa bëgg a
Cheikhou.
dañuy rey de, dañuy rey.
Cheikhou. Xool ma. Cheikh Mbacke. Xool leen ma. Defu leen dina jàpp leen. Gis ngeen lii ngeen di fooyee mooy sànq seen àdduna. Ngeen lor seen bopp, lor seeni waajur. Cheikhou, maa ngi wax guddi, maa ngi wax bëccëg. Sama boy nga Cheikhou.
Simba.
Sëñ Mbacke, lu mu dee dee yaa ko tuddi xel.
Tuuti kese yaa ko ëpp la, tuuti kese.
Bul xeeb loolu Cheikh Mbacke. Wuy ma, yee ko.
Yeew na, yeew na tëdd.
Tey suba dama njëkk a yeew.
Yeew yeew yeew.
Xam nga damaa yeew, ma daan ne ko yow da nga may yees, dama yàq sama nelaw ba pare. Mu yeewaat ma.
Voilà, mi ngi nii di wax, mi ngi wax, yeew na.
Boole ma.
Gis nga lii soo leen koy foyee da ngeen di dee.
Waaw, dama kaa bëggoon a rey keroog damaa gis ñooñ ñu rey ko. Mooy keroog bi nga toogee foofu kooku di ngay sinap sa téléphone bi, kooku daal di naan bisaab. Ma rey ko.
Man du ma dee, man du ma dee, man G4 film laa, du ma dee.
Vandam la, Vandam sama rakk la, Vandam la.
Du ma dee de.
Wuy leen ma waale, wuy leen ma, lii baaxul, kenn du ko foyee.
Vandam ëkk këram. Baaxul.
Boo leen di fo di leen dóor dàqe.
Yooyu sama yaay, sama papa ak sama yaay
Wuy ma,
Seet, noppi noppi noppi, dégg
si la ñuy daggee mburu ba pare nga ne baaxul.
wuy ma, mbaa ngeen jënd bal.
noppi, xam kii day wax, noppi, waxal wax.
Xam ngeen Sadio Mané? Xam ngeen ko?
Te Sadio Mané xam nañ ko, mooy bëre, mooy bëre, mooy bëre,
Tam ne xale bu ndaw toll nii.
Sadio Mané tey football da dee
mooy bëre.
Tam toll ni keroog commencé xam na ko.
football. Waaw, tey mën a football xam ngeen ko. Ngeen jënd bal mel ni moom bal lay fooyee. Dëggam déet?
Tax ñu bëgg ñu bal.
Waaw wax waaw.
Waaw.
Ah wax ma waaw de, xam laa wax ngeen jëfe ko. Dama bëgg boo leen màggee nekk ay royuwaay. Xool ni ngeen rafetee yéen, macha allah.
Maa ko dàq de, kii maa ko dàq, Cheikh maa ko dàq, maa ko dàq, Cheikh mi maa ko
Ah, kenn dàqul sa morom, yéen ñëpp a rafet ndeysaan.
Kii comme diw bopp.
Waaw, wuy la ma rek.
i.
Xam nga yéen da ngeen a baax, yaru. Yow man sama boy nga wala.
Waaw.
Léegi soo bëggee soo changé chaque suba boo ñëwee ma jëndal la banaana, pomme ak ananas
Man xaal laa bëgg, xaal.
ak bal ngeen foofu.
Man xaal xaal.
Waaw, d'accord naa.
Changé naa, bàyyi naa reyaate.
Lépp ngay bàyyi ko. Loolu def léegi football ngay def léegi football.
Bàyyi naa reyaate. Football.
Ba ngeen football.
Football
Man.
Waaw.
Cheikh man football ma, man du ma football.
waxu dañ koy nax, dañ koy naan dañuy football après dinañ banaan.
Waaw waaw, waa kay, waa kay, man waa kay, waa kay, bëgg na.
De bu leen ma nax, bu leen ma nax.
Ndax ñu ne de da kafa moom.
Dama bëgg seen papa, seen papa bëgg ci yéen.
Te dama kafa moom kese.
Wuy ma Cheikh, léegi saa boo xëyee ñëwal kër ga ma jëndal la banaana ak pomme ak ananas.
Sama papa day seytaane.
Yow loo bëgg? Xaal.
Man xaal xaal laa bëgg, xaal.
Dégg ngeen ah?
Ki mburu nga koy jënd.
Cheikh seen nekk dégg.
Dégg ngeen ah? Aja ngeen góor jóge ngeen jóg ndànk nag defar xar yi, jàpp seen bopp, sangu ba set. Maa ngi ñëwaat, dégg ngeen?
Si paak da nga koy yóbbaale.
Dama koy yóbbaale, waaw. Dégg ngeen?
Da nga koy sàcc, da nga koy sàcc.
Kon nga sàcc ko, sàcc la.
Dégg ngeen ah?
Waaw.
Voilà. Aja samay gaayen ngeen ah?
Yow dañ la war a yóbbu.
Kuy seen gaayen du man.
Waaw.
Waaw, yow kay yaa suñu
Yow waaw.
Allez, ok,
gayan kay.
Yaa di gaan yi ndax yow sàcc nga.
allez, ñoo far, dégg ngeen?
Waaw.
Cheikhou, lan laa wax, lan laa wax?
Waaw, dinaa waxtaan ak moom. Olof nga doon wax.
Dégg nga wala déggoo ma?
Dégg naa la
Cheikh Mbacke.
Daa dégg naa la.
Maa ngi dem, dégg ngeen?
waaw, dégg naa la.
Waaw.
Grand la, est-ce que yor na xaalis?
Taata mu ndaw dara, taata mu ndaw gi.
Moo dana banaan moom banaana bi góob ma ko sax ndax grand la mi yorul xaalis, ndax moom mun ma kaa gis mu yor xaalis, 100 francs lay yor, Ba pare bu ñëw jënd banana ak jus.
Père grand la daa bari wax kii day xaaral ur.
Su waxee yow ah ba ni mbindoo ko comme ventilo frigo.
C'est ur añ rek la fi ñëw, ur añ lay seet sam pap kii.
Xaaral mu delloo balaa mu duggaat fii di sox.
Taatam bu ndaw bi cub ur añ kese lay seet sam pap kii.
Birame,
Laay
gis booy tey dama triste de booy.
xaw ma lan la gars yi tey dama yeewu rek sama yaram fasu.
Je mais booy maa la woolu quoi, xam nga tout le temps dama ñëw sa gàlle maa ñuy sàmm wala ñu gàlle ñuy sàmm. Mais dama la woo ni booy fii nouvelle bu xaw a triste la quoi, bu metti.
Non laay attends, laay yow man heure soo ma wooyee man mosuma woowee nii quoi. Tey soo ma woowee ak sa visage bi man daf may jaaxal quoi franchement, parce que mosuma xamee kanam gi. Dëgg la triste naa, mais yow tamit waroo ñëwee nii mooy loolu, comprendre ma.
Sa booy bi li nga gis booy Moussa.
Moussa, non Moussa pourtant te temps yii rek ñëw na gàlle, xam maa ko doon tegal, ñëw na gàlle ma jox ko sama néeg lu xew.
Fils booy Moussa wàcc na.
Saay wuy ma Moussa mën ma ko gis barki démb fii, tey nga ñëw dama sa kanam Moussa nga naan Moussa wàcc na, xool ma si bët, waxal ak man normalement, xam da nga bëri capable. Tey du ma ñëw sama yaram néewal nga bëgg ma see yokk stress quoi, waxal ak man lu sérieux quoi, ah bëri caaxaan quoi.
Biram du ma la dégg naa wala foog naa, damaa la gis naa booy demee propre yeux booy ñu rey ko sama kanam.
Ba yow doo bàyyi duul, kan lan rey nga ne? Laay waxal ak man, kan lan nay rey laa la wax.
Dalal booy,
Waaye lu may dal koo xam barki dem la ñëw sama gàlle ma jox ko sama néeg, tey nga ñëw na ma rey nan ku ko rey naa rey ndaay bu xaw ma kan la.
dalal booy, dalal booy.
Kon affaire doomu raam ba léegi mi ngi am si secteur bi.
Fils ne woon naa la keroog Moussa da nga ko war a woo yedd ko mu jóg ci lu mu nekk. Man la affaire de jaay taar doxul, affaire de bandi doxul ndax amul mucc. Man la kii booy la, boo ko encouragé booy ci yoon bi mu nekk. Fils duma la condamné de, ndax sama gaayan nga. Mais gis nga booy gëm la bi ñu nekk nii booy, ah gëm la bu garaaw la. Te booy saa bu ñuy yeewoo seen bakken mu ci xottu gerte. Booy dama doon dox booy yem ci booy fils.
Booy laay kan moo rey Moussa laa ba ku du nekk da nga ko gis kan moo ko rey?
Woo naa police,
Mooy police.
wax naa leen lépp, toutes les informations.
Léegi ba man mi sa doomu ndey moo na ma kan moo ko jëf jëf ju ñaaw jooju, man lijjanti ko sama bopp man. Garam bu booy Moussa warul mën a demee nii.
Oui ma loo gis ci àdduna daa am ñu ko moom. Nañu bàyyi yoon def liggéeyam te mu ngi koy def.
Ñaata doomu aadama la leen fi rey ba léegi dara xamuñ kan moo ko def. Yoon lu lay intéressé du si dugg.
Te li gën a grave booy mooy dama dem gàlle booy Cheikh, xam nga booy Cheikh mooy booy boobu rek
Booy war réew ne si koñ
fekk muy foo frère yor paaka bu ko jam. Xamul tax daa fekk crime bi booy te xam xale lu mu si lay fooyee. 2 minutes action rek mu rey frère bi booy fils. J'ai été choqué.
mais parce que romb na ñuy rey doomu aadama si mbedd mi, moom mu jël paaka rek dafa rey moroomam parce que doo ko gis. Xam nga laay lan la ñuy def si koñ bi ñaawte su bon boobu lañ war a lijjanti ñun jeune bu nekk fii, parce que ñun nekk fii ay doomu aadama jóge si ñëw di yàq suñu secteur, loolu duñ ko nangu.
Woo grand koñ bi, woo imaam yi waxtaan ak ñoom parce que booy gëm liggéey dafa metti booy fils.
Laay Li nga wax yëpp dëgg la, loolu yëpp dana ko def. Ma ne instant bi lu ma intéressé mooy ma dem wëri kakat moo rey Moussa.
Déggoo ma de.
Wala Dal t'inquiète, ma dinaa ko gérer.
dal ndànk.
Dëkk bi ñu leen bàyyi dafa yomb.
Di courage boy fils. Di courage.
Yow laa la doo xool sa kanam perte waayoo.
Ouais, c'est la vie.